عني نفى إبليس في.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, noo ngi nii nag. Abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.
Yasir lahum bihi llasi ta'assara fa kullu ma yassartahu tayassara. Barakab Seexul Xadiim. Sante sunu boroom subhanahu wa taala, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi ñaanal alxalifatu am li tariqatil muridiya, Cheikh Muhammadinil Muntaxa, sunu boroom yàggal ko fi bu baax a baax, ba yéene yeeg mébét yeeg yépp nga xam ne sumbal na ko maamam ja Seexul Xadim, waaye sumbal ko islaam ja xamatan wa bil muridiyati xaasatan, suñu boroom may ko wér gi yaram ak fan yu gudd yu mu ko defee. Waaye di ko ñaanal kilifa diine yépp ak kilifa xaada yépp. Di santaat sunu boroom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne mayaat nañu fekkee si bis bu màgg bi di saydul ayaam, di yowmul jumaa. Nga xam ne li may faral di wax naan Yàlla suñu borom lépp loo gis rek day am lu ko gënal sa xeet woowa. Comme ni mu tànnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gënal ko si li mu bind, mu tànn guddi laylatul xadar mu gënal ko si guddi yi, waaye noonu la tànnee yawmul jumaa di bisub àjjuma mu gënal ko si bis yépp. Waaye di ndokkeel jullit ñépp, rawatina murid yi, ci bis bu màgg bu tedd bii nga xam ne moom lañ génn démb. Ñu doon fàttaliku ñaari jëmm, mën na ne Seexul Xadim radiyallahu anhu ak Seex Muhammadinil Mustafa. Nga xam ne Seex Mustafa mën na ne yoonu murid tey bu demee ba egsi fii lépp moom la, ndax metti woon na lool, mu jiitu ay baayam, jiitu ay magam, jiitu ay nijaayam, bi Seexul Xadim bàyyi ko, waaye lépp mu defar ko ba mu tegu ci yoon, indil murid ñi lépp loo xam ne soxla woo nan ko, waaye fexe ba Seexul Xadim mi nga xamante ni sax lu bari mu doon mébét, moom mu sumb ko bàyyi ko fi, bi mu ñëwee ay rakkam àggale ko. Kon guddi gu tedd lan bàyyi ko démb, ñaan suñu borom nangul ñu jaamu Yàlla yépp, waaye suñu borom gën leen a yokki leer te gën ñoo tas seeni barke, barke Seexul Xadim. Comme ni ñu koy faral di amale nag, àjjuma bu jot ci waxtu wi, ñu jël benn temu diine, ñu fàttalante suñu biir ñun jullit ñi, ndax ay jullit lan, te ay jullit danoo war di fàttalante, di bàyyilante xel, ndax loolu lañu suñu borom sant. Tey nag tomb bi ñu bëgg a soññee, di soñ ñëpp ñu bàyyi ko xel, mooy li ñuy wooye al ixlaas, mooy sellal. Sellal nga xam ne lu am solo la, te mën na ne lu manqué la ci jamono ji ñu nekk, mu te mooy ñàkk def te Yàlla tax. Nit ki lépp lu muy def daf see war a jiital ak sellal, suñu borom rekk tax mu def ko, ndax moom moo la ko sant. Mbokk yi, sellal nag mooy li nga xam ne nit ki daf koy def di topp boroomam, di sellal kam ci lay kattanam, nga xam ne def gi mu koy def du si soxlawoo taggu ma Sàmba, du si soxlawoo gërëmu ma Demba. Yow daal li nga def moom Yàlla rek moo tax nga di ko def. Seetoo nit ñi gërëm la, seetoo nit ñi xalab la, waaye yow li nga def suñu borom moo la ko digal nga def ko, loolu mooy sellal. Te nit ki nag daa war di def kemtilaay kattanam si sellal si jaamu Yàlla yi, kemtilaay kattan si sellal sa diggante ak sa borom. Danañ si ñëw si kanam. Naka noonu tamit sellal dëgg mooy yéene, mooy li ngay def nga am si pas-pasu xol, xam ne lii Yàlla moo la ko sant nga di ko def, sa diggante ak sa borom la. Du mbindeef, du doomu aadama taxul nga koy def. Julli gi ngay julli du lan, du bëgg nit ñi gis la ñu naan diw de ab jullikat la moo tax nga di ko def, waaye déedéet, amal yéene na suñu borom moo la ko sant nga di ko def. Weeru koor ñëw ngay woor, bul woorandoo rek ngir lan nit ñi kat danañ woor, ñëpp damay woor. Déedéet, amal yéene, pas-pas, gëm-gëm bu sell, nga ne lii kat suñu borom moo la ko digal, da nga koy def, kon da ngay woor.
Da ngay saraxe te Yàlla tax, amal yéene pas-pas, yéene bu sell, nga jox ko ki nga koy jox ci secret te kenn bañ a xam. Bul ba dem ba sa nit ña fa nit ña dajaloo nga di ko fa joxe, loolu bokkul ci li Islaam gërëm. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne innama al a'malu binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Jëf yi fi ñuy rawante woo mooy ci yéene yi, pas-pas yi fa la jëf yi di rawante woo. Bëri waa na nit koo xam ne chaque jour yaa ngi koy gis muy julli waxtu juróom du ko rate, waaye li muy def sellal gu war ci digganteem ak boroomam mataliwu ko. Bëri waa na nit sàggan lool, ñu xam ñu yaakaar dafa doyadi, te moom lépp lu muy def digganteem ak boroomam daf koy sellal. Bu duggee am néegam bay julli day sellal lépp, lépp lu muy def ci digganteem ak mbindeef yi, digganteem ak boroom daf koy sellal. Nga gis nit koo xam ne nag fa ko nit ñi teg kawe na lool, waaye moom ngistal rek lay def. Loolu nag mbokk yi baaxul te amul solo, ngistal baaxul. Lépp looy def, def ko ngir suñ boroom, def ko ngir jëm Yàlla, loolu moo am solo. Nga xam ne suñ boroom subhaanahu wa taala moom moo ñu ko digal, Yàlla moo ñu digal lépp lu ñu def ñu di ko sellal. Yàlla suñ boroom moo ñu ko digal. Yàlla moo ne wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu din. Waaw, lépp loo xamante ne yéen a ngi koy def, yéen jullit ñi, ak lu mën a doon, sellal ko, def sa kéemtalaay kattan ba nga xam ne yow mii yaa ngi def li la war. Ba tey suñu boroom waxaat ci Alxuraan ne inna anzalna ilayka alkitaaba bil haqqi fa'budillaha muxlisan lahu din. Fa'budillaha muxlisan, jaamul Yàlla, waaye nag booy jaamu Yàlla sa diggante ak sa borom na nga ko bàyyi xel, na nga sellal li ngay def. Bul ko def ngir lan nit ñi. Dana si ñëw léegi si kanam daraja yi mu amee, ndax jamono ji loolu dafa manqué lool, def te Yàlla tax. Loolu nag mooy ñàkk sellal. Nag booy def te di sàkku ngërëmul suñu borom, da nga ko war a def te Yàlla tax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax sax naan booy joxe, booy saraxe, fexeel ba sa càmmoñ bu mu xam ne nekk sa ndijoor bi nga joxe ko, loolu moo am solo. Waaye am ñoo xam ne dëgg-dëgg nit sax buñ waree dimbali nit wala ñu war a may nit dara, bu leen fekkee seen néeg ñoom kese ñaan leen duñ ko jox. Waaye nag bu leen fekkee si mbooloo ne ko may ma nangam, mu yëkkati ko jox ko ko ngir lan nit ñi moom loolu nag amul sens, amul solo. Kon nit ki lépp lu muy def diggante ak borom dafa war a sellal, bàyyi xel Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, te xam ne am na yoo xam ne jaamu Yàlla yoo xam nit ki mi ngi koy def day nekk li ñuy wooyee haba an mansura, mooy ngelaw looy pënd bu boo jëlee muy naaw kese lay doon. Bari waa na nit ki muy faru lool si jaamu Yàlla di def lu baax te fekk la muy def dara baaxu si, ndax lan mooy diggante ak borom la bàyyiwul xel, mooy sellulut, moom lépp lu muy def rek nit ñi ñoo moo tax mu ko def. Loolu nag amul solo. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Naka noonu ba tey suñ borom même booy ñaan suñ borom boo koy ñaan sax da ngaa war a jublu penku, nga sellal li nga koy ñaan. Yàlla dafa bëgg ku sellal, nga xam ne yow mii kat jox nga ko itte, jox nga ko doyoo, waaye di ñaan suñu borom yow mel ni ku ñaan suñu borom, loolu nag wax dëgg Yàlla baaxul. Kon Yàlla sax dafa bëgg boo koy ñaan nga sellal si li nga koy ñaan ndax mu may la ko. Yàlla moo ko Alxuraan wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin wa ad'u muxlisina lahu din. Doo ñaan suñu borom nga sellal, def sa kem lay kattan, waaye lu di ñaan Yàlla lu la neex nga taxawee, lu la neex nga sol, lu la neex nga def, loolu d'accord, Yàlla moom mi ngi moom dégg na lépp, waaye nag nga sellal ko sa kemt lay kattan ba nga xam ne yow mii kat suñu borom moom ngay ñaan. Comme julli nga xam ne lépp ñaan la, jaamu Yàlla la, nga def sa kemt lay kattan, rukkoo yi nga matale ko, sujjóot yi nga matale ko, li nga war a jàng nga jox ko sa itte, dal gi nga war a dal nga dal, jox su jàkkaarloog suñu borom. Waaye julli parax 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 sëlmal, loolu d'accord, du ne du julli, waaye nag li gën mooy nga sellal sa diggante sa borom te xam ne suñu borom moom nga jàkkaarloo. Te wax na ne nit ki heure bu kàbbaree ngir julli rek jàppale ñaari malaaka yi ñi ngi ci ay mbagam taxaw di ànd ak moom bu sellalee. Kon loolu dafa am solo. Kon temps bi ngay jox suñu borom julli nga jox ko sellal jàkkaarloog suñu borom, wax dëgg Yàlla 5 minutes yu mat sax gën ngaa bëri du ko mat. Ngir lan? Yow yaa nga xalaat ne na nga julli mu wàcc la rek nga dem dox sa mbir ittey àdduna, loolu amul benn solo. Te Yàlla dafa waxoon ne seen doom yi ak seen soxla yi bu mu leen taxe jaamu Yàlla. Te léegi jamono ji loolu dafa bëri. Dangay gis koo xam ne te mi ngi kàbbar di julli sax, moom yàkkamte nu mu sëlmalee ba jël caabim ndax am na lu koy xaar marché. Nga xam te ni diggante ma boroomam dëgg-dëgg julli gi mataliwul. Waaw, ni mu waree rukkoo dëgg-dëgg, ni mu war a sujjóot dëgg-dëgg du ko def. Loolu nag mbokk yi baaxul. Kon mooy nit ki lépp lu muy def na sellal te Yàlla tax. Loolu dafa am solo. Ba tey Yàlla dafa wax ne képp koo xam ne day sellal, bu dee julli mu julli na mu ware, su dee woor mu woor na mu ware, bu dee saraxe mu def ko te Yàlla tax, bu dee dimbali nit ñi mu def ko te Yàlla tax, kooku Yàlla daf koy fulal loolu. Ful gi nag bul xam fu mu yem, ful gi bul xam fu mu yem. Na mu waxee woon sa addis ba, wala hasanatu bi asari amsaaliha, benn boo def Yàlla mën na la kaa fulal ay fukki fukk fukk.
Léegi nag yow bu fekkee da ngay sellal julli gi nga sellal te Yàlla tax, Yàlla mën na la kaa fulal. Ful gi nag waxul lu mu toll, yudaa'ifu liman yasaa, Yàlla mooy xool lu ko neex rek mu defal la loolu. 20 daraja ak juróom nga war a am masal, bu fekkee julli nga ci mbooloo, Yàlla mën na kaa def mu defal la ko 1000 daraja. Mu neex si Yàlla. Yow li ko waral mooy da ngaa sellal sa diggante ak sa borom. Moo tax Yàlla wax si Alxuraan ne wallaahu yudaa'ifu liman yasaa wallaahu waasi'un alim. Waaw, léegi nag liman yasaa googu, borom xam-xam dañ ne bi hasabi ixlaas yi, mi ngi aju rek kam sellal gi muy sellal si diggante ak borom. Kon nag mbokk yi, sellal lu am solo la. Kon lépp looy def sa diggante ak sa borom nga bàyyi ko xel. Lépp looy def sa diggante ak nit ñi nga def sa kéemtalaay kattan, bañ see wut puukarewu, bañ see wut ngistal, bañ see def dara, ndax loolu amul sens. Waaw, bëri waa na léegi jamono ji léegi kenn dimbalut kenn, wala bu ñu laa dimbale, bu ñuy dem dañuy ànd ak site internet di joxe ay ceeb, di ko film, di ko caméra. Loolu ndeysaan du ne baaxul. Am na côté bu mu baaxee. Côté bi mu baaxee mooy lan? Mooy tey sa morom yi nga xam ne am na lu toll noonu nga am te defuñ ko, mën naa am ñu gis ko, seen xel dem si loolu, ñu di ko def. Côté boobu mën na faa baaxee. Waaye nag li ëpp si nit ñi ko def léegi mooy bëgg nit ñi gis leen wala diw mi mi ngi def social. Loolu nag wax dëgg Yàlla du ne doo si am Yàlla, waaye dëgg-dëgg li nga si waroon a am doo ko si am. Kon li am solo mooy nga jékki-jékki dawal sa oto ba mu ñëw, gaare ab saako ceeb si buntu kër, nga xam day yeewu rek gis ko. Loolu ndeysaan, loolu lan moo gën a sell, lan moo gën a rafet? Dimbale nit ki, woo ko ba mu ñëw si ab ruq, nga ne ko am lii, yéen ñaar kese, sa diggante ak sa borom nga jox ko. Waaye mu ñaan la dara nga bañ, waaye mu fekk la sa mbooloo ma tagg la rek nga yëkkati ko jox ko. Loolu ndeysaan doo si am Yàlla, ndax nit ñi ñoo tax ngay def loolu nag baaxul. Kon nit ki lépp lu muy def na ko def digganteem ak boromam. Waaw, lépp looy def na nga ko def sa diggante ak sa borom. Loolu mooy sellal dëgg-dëgg, loolu mooy li nga xam ne lu am solo la. Te sellal dafa am ay ngëneel. Nit ki nga xam ne dafa day sellal digganteem ak boromam, lépp lu mu def mu di ko sellal, dana am ay daraja, ay étape yoo xam ne suñ borom dana ko ko jox. Bokk na si al ixlaas yuzilu, waaw, dootoo soxla dara. Waaw, yow Yàlla rek moo la intéressé, kenn intéressé ko dul Yàlla. Waaye nag lépp loo xamante ni njàqara la, lépp loo xam ne jafe-jafe adduna la, du ne du la gaar, waaye mën na laa bañ a gaar 100%. Te bu la gaaree, suñu borom subhaanahu wa taala dana la taxawu, dimbale la ba yooyu yëpp doo ko def. Kon loolu rek lu tax na ku mën a sellal sa diggante ak sa borom nga sellal. Waaw, bëri waa na ay jëmm yu sell xam ne boo leen gisee jege nañ Yàlla, li ko waral mooy seen diggante ak suñu borom dañuy sellal, dañuy sellal. Ndaxte sellal day tax nga am jege ak Yàlla, day tax nga jege suñu borom. Te jaam bi dafa war di dox su muy def ba jege suñu borom. Loolu dafa am solo. Jege suñu borom day tax nga am ijaaba, lépp loo ñaan Yàlla, Yàlla may la ko. Waaye lépp loo bëgg suñu borom taxaw si defal la ko si kéemtalaay kàttan. Loolu nag dafa am solo. Naka noonu sellal dëgg day tax ngay mucc say noonu. Boo sellalee dëgg te Yàlla tax, nit ki dana la fexeel, dana la pexeel sax, mais pexe bi du antu. Ndax la mooy yow li ngay def Yàlla moo tax nga di ko def. Waaye bu fekkee ne yow da ngaa mel nen ni te yow sa diggante sa borom xooloo ko, sa noon sa suuf say noonu bu lay fexeel da lay jàpp, ndax yow li ngay def jiituloo si Yàlla. Kon nag Yàlla daf lay bàyyi rek ak nit ñi. Waaw, Yàlla da lay bàyyi ak nit ñi rek. Loolu nag doxut. Kon moo sellal te Yàlla tax day tax lépp loo xam te ni lu la war a gàllankoor la, moo xam saytaane la, moo xam ay noon la, moo xam pakk-pakki àdduna la dëgg, du la gaar. Ndax yow lépp looy def yaa ngi ci bàyyi Yàlla xel. Loolu dafa am solo. Nga xam ne yow sa xol bi Yàlla rek nga si jiital. Xam ne yow lor ak njariñ ak yépp lu mu mën a doon rek, yow jàpp nga ne Yàlla lépp si Yàlla lay bàyyi ko. Loolu dafa am solo. Ad-durru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. Nit ki day dara da koy dal sax, xelam njort dem sa diw ne diw moom ko def. Noonu sellal la, amal pas-pas bu set nga ne lii sa Yàlla la bàyyi ko. Soo ko amee Yàlla daf la koy saafara. Waaye fekk yaa ngi am li ñu woowee sikk sàkk dig dëgg xol, jàpp na yow mii kat diw moo la def lii, nit moo la def lii, Yàlla daf lay bàyyi rek. Kon amal pas-pas na yow lu la dal ak lu mën a doon, moo xam njariñ la, bul jàpp ne nit ki d'accord sabab mën naa am, waaye lépp lu gaar nit ki sa Yàlla la bàyyi ko, moo xam njariñ la, moo xam lor la, comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee, lu am solo la. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko si hadiis ne innama yansuru llaha haadihi l umma bi daa'ifiha bi da'watihim wa salaatihim wa ixlaasihim. Yàlla suñu borom si xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi muy gën a teg loxo, ñi muy gën a xettali, ñi muy gën di muccal mooy ñii, mooy ñi nga xam ne dañuy ñaan Yàlla fu ñu toll, mooy ñi nga xam ne waxtu juróom du leen raw, du leen raw, waaye mooy ñi nga xam ne dañuy sellal si jëf yi. Lu ñuy def rek danañ def seen kéem lay kattan sellal.
Kon loolu dong tax na war naa tax jaam bi bàyyi xel dëgg-dëgg sellal, bàyyi xel dëgg-dëgg lan mooy njariñu sellal. Ndaxte kenn ku ne nag wax dëgg Yàlla neexul ba dee, waaye kenn ku ne bëgg nga Yàlla teg la loxo, bëgg nga lépp loo am suñu borom jiitu la si, ndax suñu borom rek moom mooy ki nga xam ne ni moom masha Allah mën naa taxaw nit ki, mën naa taxaw jaam bi. Léegi nag yow boo bëggee Yàlla di la taxaw, di la kettale foo toll, del bëri looy jaamu Yàlla di ko ñaan, waaye del bëri looy julli, mooy waxtu juróom bu mu la raw te amoo ngant, waaye del sellal sa kemtalaay kattan. Kemtalaay kattan yomb na, yow defal rek ba nga xam ne yow yaa ngi def sa kemtalaay kattan. Danañ si ñëw nit ki nan lay def ba xam ne mi ngi sellal, loolu danañ si ñëw nga bu ko defee nit ki bàyyi si xel. Waaye daal yow sa kemtalaay kattan defal, soo waree julli, julli sa kemtalaay kattan, bàyyi nag xool ba xam Yàlla moom mooy nangu. Soo weeru koor ñëwee wooral, def li la war sa kemtalaay kattan, amal yéene sa kemtalaay kattan, sa digganteeg doomu aadama yi rafetal ko sa kemtalaay kattan, bàyyi Yàlla. Li la war ak say mbokk def ko sa kemtalaay kattan, li la war ak say dëkkandoo def ko sa kemtalaay kattan, nga sellal te Yàlla tax. Li si des nag moom Yàlla moo ko yor. Waaw, loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Naka noonu tamit sellal day tax al ixlaasu munjaatun min idlaali saytaan wa iqwaihi. Day tax sellal dëgg mooy suñ borom subhaanahu wa taala. Gis ngeen Iblis ba ko Yàlla génnee àjjana, lu mu ko waxoon? Na nga ma may rek ma dund gudd fan, dana bëri dëgg dëgg say jaam yoo xam ne mën naa leen pëkkaale yóbbaale leen. Waaye Yàlla lu mu ko si tegal? Illa ibadaka minhumul muxlisin. Man ngaa yóbbaale de ay benn benn, waaye nag ba mu des sama jaam yi nga xam dañuy sellal, ñooñu mënuloo leen dara. Loolu dong doy na. Yàlla na ko illa ibadaka minhumul muxlisin, ba mu des sama jaam yi nga xam dañuy sellal. Kon loolu dong tax na nit ki di war a sellal, ndaxte saytaane moom ku mënul dara amul. Saytaane lu doy waar nga ko, nitu Yàlla dëgg ngay gis ñu fexeel ko ba saytaane jàpp. Kon yow waaye nag dal def sa kéemtalaay kattan, kéemtalaay kattan goo nga def di sellal sa diggante suñu borom, day tax yow saytaane bu la dee jéemal suñu borom muccal la si loolu. Waaw, kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Naka noonu tamit sellal day tax jaam bi bu ëllëgee yawmal xiyaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ramm ko, mooy naylu safaati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Te yaakaar naa kenn ku nekk su ñun bëgg nga yawmal xiyaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw taxaw la. Waaw, li may faral di wax rek, Yàlla suñu borom képp ku mu àtte say jëf 100%, ah dana doy waar loolu. Kon kenn ku ne bëgg nga am rammu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naylu safaati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu wax la Yàlla waxoon surtout nañ mi wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Yonent bi du waxee bakkanam, du waxee bànneexam, lépp lu mu wax rek dana ko wax yu, dana ko wax loo mu wax ko. Waaw, kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne asaadu nnaasi bi safaati yawma alqiyaam man qaala laa ilaha illa allahu min muxlisan min qabli nafsihi. Mooy yonent bi sax dafa waxoon ne képp koo xam ne day wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah rek ba xam ñu ko firee mooy di jaamu Yàlla di ko sellal, du nekkul laa ilaha illallah, waaye di julli di ko sellal, di woor di ko sellal, di dimbali nit ñi di ko sellal, di rafetal sa diggante te nit ñi sa kéemtalaay kattan di ko sellal. Nee na képp kuy def loolu di ko sellal, jàppal ne bu ëllëgee yawmal xiyaam da nga am rammu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu yonent bi moo ko wax, bi safaati la wax, si sama ramm. Kon loolu rek jar na tax ñu sellal suñ kéemtalaay kattan. Ba tey sellal day tax nga am lu ñuy wooyee maxfiratu sunuub wa naylu ridwaan. Waaye day tax nga am jéggal bàkkaar, waaye day tax nga am ngërëmul Yàlla. Waaw, te yaakaar naa kenn ku nekk su ñun am nga bàkkaar boo xam ne bëgg nga Yàlla jéggal la ko, ndax kenn ku ne wax astafurlah astafurlah, jéggalu Yàlla. Kenn ku ne bëgg nga Yàlla jéggal la. Sellal dëgg si jëf yi ak si jaamu Yàlla yi day tax nga am njëggalu suñu borom, waaye day tax yow suñu borom dootu la topp benn bàkkaar, waaye day tax nga am ngërëmul. Te ab jullit dafa war a di sàkk ngërëmul Yàlla, ndax Yàlla bi mu ñuy bind leen taxul lu ñu jaamu ko, te jaamu Yàlla tax nga am ngërëmul Yàlla. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Ba tey sellal dëgg day tax yow sa xol bi lépp luy kiñaan, lépp luy ngistal, lépp luy gàllankoor nit ki rek yow mën na laa bañ a gaar, surtout iñaan. Boo seetlu dëgg doo iñaan, lu nit ki am nga yéene ko, loolu nag mbokk yi lu am solo.
Lu nit ki am rek nga yéene ko, nga xam ne yow suñu borom moo ko jagleel. Lu jafe si jamono ji sax. Nit ki mën naa am dara nga soxote ko lool, fekk yow sa xol dafa am ak kiñaan. Kiñaan boobu nag bokk na si li ko dindi mooy ngay sellal. Waaw, jàpp lu am rek Yàlla la, lu nit ki am rek Yàlla la. Loo amagul yow jàppal tamit Yàlla moo la ko joxul, waaye lu nit ki am nga yéene ko ko. Kon kiñaan boobu baaxul. Waaw, yonent boo xam ne man laa yadxulul janna man kaana fi qalbi misqaala zarratin min al xasad. Waaw, ak kiñaan ak soxor, nit ki moom mënut a dugg àjjana fekk xolam bi lu toll si ab pepp dugub sax mi ngi si yow si ak iñaan, mënoo dugg àjjana. Kon nit ki da nga sa xol waroo iñaan. Lu nit ki am da nga kaa war a yéene, te xam ne suñu borom mooy séddale, mooy cërale kenn ku ne ak lam la jagleel, kenn ku ne ak lam la jox. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Waaw, wal xiyaana day tax nit ñi wóolu la. Boo seetlee dëgg diggante day tax nit ñi wóolu la, doyloo la. Waaw, ndax yow nit xam na ne nitu dëgg nga, lépp loo def Yàlla moo tax nga ko def. Kon ay sàcc ak ay wuruj ak ay wor yooyu yëpp doo si dugg, ay nuxum, ndax nit ñi xam nañ ne da ngay sellal. Loolu tamit lu am solo la. Waaye ba tey al ixlaas sababun fii duxulil janna. Boobu nag masha Allah moo ëpp solo. Sellal dëgg te Yàlla tax day waral nit ki dugg àjjana. Yaakaar naa jullit bi moom li hëdëfam, li objectif am dëgg-dëgg mooy dugg àjjana. Waaw, dugg àjjana. Waaye nag bu du fekkee yaa ngi sellal li la war sa diggante suñu borom, yaa ngi koy def ba mat sëkk, sa diggante ak nit ñi yaa ngi koy def ba mat sëkk, di sellal sa kéem lay kattan, loolu day tax suñu borom sukkandiku si loolu, mën na laa bañ rek la sax tàbbal la àjjana. Kon loolu tamit mbokk yi lu am solo la. Waaye beneen bi tax tamit nit ki war a sonn lool si sellal te Yàlla tax mooy li ñu wooyee ulu darajaat wa rufaa wal izzati fi dunya wal axira. Day tax nga am yëkkat ak yëkkatiku, day tax nga am daraja. Bari waa na ñuy yóbbu daraja amuñ ko. Waaw, daraja dëgg Yàlla moo la koy jox. Ni mu la ko jox nag mooy mi ngi aju sa sellal. Nga xam ne yow bu Yàlla bu yow sax du buur, waaye Yàlla moo la ko joxal boppam. Waaw, loo bañ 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 wut daraja, Yàlla mooy xam ne yow mii da nga am, nit ñi da nga am daraja, jox la ko. Loolu nag mi ngi aju nit ki ni muy sellal ak kem laayam kàttan ak borom. Waaw, dafa am solo. Nit ki daa war di sellal. Yaakaar naa kenn ku nekk su ñun bëgg nga yëkkati ko suñu borom. Waaw, Yàlla tagg na ñu baax ñi, ñu kawe ñi, ñuy sellal te Yàlla tagg na leen. Kon nag donte Yàlla moo xam, waaye suñu kéemtalaay kàttan nañ koy sellal suñu diggante jaamu Yàlla yi. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye ba tey sellal day tax nga am barke. Barke, ñëpp sopp la, ñëpp bëgg la. Waaw, donte ko amul noonu sax yombul, waaye yi ëpp moom dañ lay bëgg, ndax yow ni nga mel la. Waaw, du yow yaa ko def, waaye Yàlla moo la ko def. Waaw, Yàlla suñu borom moom moo la ko def. Kon moom ab sellal bi ngay sellal si la Yàlla sukkandiku ba jox la loolu. Waaw, loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Nit ñi bëgg la, yéene la jàmm, di la ñaanal. Loolu dong lu ko gën baax amul, ndax nit ñi ñaan gémmiñ gu am barke Yàlla rek moo ko xam. Waaw, te ñëpp bu ñu lay ñaanal Yàlla nga gudd fan. Am na koo xam ne waxtu am ñaan, waxtu ijaaba la, waxtu nangu ñaan Yàlla dogal nga gudd fan. Te tamit lu mat a bàyyi xel la. Kon sa diggante Yàlla del, sa diggante del sellal sa kemti laay kàttan. Nit ki day sellal. Léegi nag yan alaama, yan màndarga la nit ki di def bu ko defee mu xam ne moom mi ngi sellal diggante ak borom? Bokk na si màndarga yooyu mooy muy moytandiku lépp loo xam ne day dàq ak sellal, mel ni bokkaale Yàlla, di wutal Yàlla moroom, di wutal Yàlla dendandoo. Loolu mbokk yi baaxul. Bokkaale Yàlla, Yàlla suñu borom nee na man Yàlla mën na maa jéggale bàkkaar yépp ba mu des bokkaale. Mën na maa jéggale bàkkaar yépp ba mu des bokkaale. Waaw, di wutal Yàlla moroom, wutal Yàlla dendandoo, te Yàlla kenn la. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla amul moroom. War yaa ngistal, fexe ba moytandiku ngistal. Waaw, bul bëgg nit ñi tagg la, nga leen di wan say jëf. D'accord, am na fu mu baaxee, waaye jaamu Yàlla yi dëgg dee ko nëbb. Waaw, yow bala ngaa yor mën a yor jukki bi Alxuraan dëgg-dëgg, nit ñi dana dajaloo toog ngay jàng Alxuraan, ñu naan diw ko ab jàngat Alxuraan la. Déedéet, jàng Alxuraan duggal sa néeg, sa roq, nga jàng sa kéemtalaay kàttan li nga mën si Alxuraan, xam yow Yàlla, yaa Yàlla kese la. Bala ngaa mën a yor kurus dëgg di wirdu di tudd Yàlla, da ngay bàyyi ba nit ñi toog nga yor ko. Bu ko defee ñu ne diw de moom foofu fekk ma ngay wirdu. Déedéet, déedéet. Booy wirdu mën ngaa bàyyi ba dugg sa néeg, sa ruq, nga wirdu sa kéemtalaay kàttan sa diggante ak suñu borom. Ngistal amu fa. Nifaax, naafeq, mooy tandi ko naafeq. Waaw, li ngay wax ak li ngay jëf bokkut.
Li ngay wan nit ñi si bitti bokkut ak soo nekkee si biir li ngay def. Ndax am na foo xam ne boo fa nekkee moom yow kese la, yaa ak Yàlla, yaa ngi yor sa téléphone, lu la neex seetaan, lu la neex def, te boobu nit ñi di la jox daraja, diw di daa baax, diw daa mel nangam, diw di fekk yow yaa gën a bon kuy bon. Loolu baaxut. Moytandiku yooyu, boo ko defee rek sa kéemtalaay kàttan, jàppal na yow yaa ngi sellal. Naka noonu tamit bokk na si li tax ñu wan yaa ngi sellal, mooy nga bëgg Yàlla sa kéemtalaay kàttan, bëgg Yàlla, bëgg Yàlla ba yemale woo ko ak dara. Waaye tamit sopp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg ko lool, di julli si moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu lu am solo ngi noonu. Booy bëri loo julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, day tax nga am ak cellal sa xol, sa xar kanam bi sax ku la xool xam ne yow mii dara ngi si yow. Loolu lu am solo la. Salaatu ala nabi dafa am solo. Waaye nag atamassuk bil xaqida wa sibaat alayha wa nasru laha, nga am pas-pas dëgg, nekk dëgg-dëgg jullit ba yow yenn yi mun la pëkk. Waaw, julli fu mu jote lépp looy def nga dagg ko dem julli ji, comme Seexul Xadim radiyallahu anhu, nga xam ne julli jaraloon na ko lu ne. Comme daal liggéeyloo waxtu julli jot sax daggal ko dem julli la wax. Histoire nettali na ko, ñoom doon liggéeyloo ba ñëwaat, ñu leen ba julli jotee est-ce que da mu ne leen déet, mu ne leen fa ngeen yemoon, fa li ngeen doon def lépp yàq leen ko ba julli ji ba ñëw doo ko àggale. Te loolu Yàlla fay na ko si, ndax gis ngeen Seexul Xadim bi ñëwee ba taxawal ba war kaa jullee, war kaa denc, danoo nodd waxtu julli jot, Sëñ Mbàkke Buso ne nan daggal yi def dem julli ji ba ñëw. Kon loolu déjà mission man na loolu lu am solo la. Kon mooy sa diggante ak sa borom, li la war dëgg nga di ko sellal, di ko def, loolu mooy ak dëgg, loolu mooy ak cellal. Waaye nga bëri nag looy jàng alquran, soo koy def day tax nga sellal, day tax yow sa xol bi dara du si nekk ay gàkk-gàkk, ay këkk-këkk du si nekk. Waaye mbokk yi, am na jullit ñoo xam ne jàpp na ne alquran weeru koor lañ koy jàng. Loolu ndeysaan, même julli sax am na ñoo xam ne moom jàpp na ne, surtout sama mbokk soxna yi, ñoom jàpp na ne julli moom weeru koor lañ koy def, ndax ñoom jàpp na ne fi mu toll nii weeru koor bu ñëwee boo julliwut amoo koor. Loolu ndeysaan, loolu lan moo gën a nekk ak réer, loolu baaxul. Surtout nag ñun murid yi moom, alquran dafa war a nekk suñu itte, nekk suñu soxla. Ndax Seexul Xadim waxoon na ko, jullit bu nekk rek heure su xëyee gën gaa gàtt war naa jàng ñetti isib alquran. Adim tilaawatan lisal kitaabi walaw salaasatan min al axsaabi. Del saxal di jàng alquran donte ñetti isib la bis bu nekk nga di ko def, loolu tamit lu am solo la. Kon nit ki nay bàyyi xel yooyu bu baax. Naka noonu tamit bëri, wax naa ko léegi, looy julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day tax nga am ak cellal, day tax nga am ak jege suñu borom subhanahu wa taala. Mooy te ndi ko bàkkaar yu ndaw yi danañ si ñëw si àjjuma yi ñëw insha allah. Suñu Tuubaa waxoon kabaayirul aasina isrina badat aman nuquluhu mu sayxurun badat, nga xam ne ñaar. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon yooyu tamit yu mat a bàyyi xel la. Kon Yàlla def ñu dëgg-dëgg ay jullit, dëgg-dëgg ñuy sellal suñu kéemtalaay kattan. Yàlla yàggal fi suñu kilifa yi, Seex Mamadou Muntaxa, Yàlla na fi yàggaloo te ànd ak wér. Yàlla defal ñu tawil lana umrana, saxiix lana badana, wahab lana rusda wa tawfiqa yallaahu. Yàlla defal ñu wakkut mooy san lana min sarri si asadin ma sarri fammin wa sarri ayni yallaahu wa sarri sihrin wa sarri xalqi insihumu ma jinnihim wa sawaati suma yallaahu. Lépp lu si jub suñu borom la, lépp lu si dëng ñu xam ne mat dëgg doomu aadama la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf seen xol.
نفى إبليس في
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, noo ngi nii nag. Abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.